Bu Séeréer Kaw ànd ak sunu chef magique, chef Ablaye Fall, non, chef Ablaye Fall, les mains magiques lañ àndal, chef traiteur, nekk chef Palm Beach, nekk secrétaire général administratif des cuisines de c'est la 72e édition. Loolu nga wax, ñu ñëw ànd fii ak benn buffet bu ngand. Togg nañ ay ginaar, togg nañ ay voilà blanc de poulet, am na sauté de bœuf, am na cordon bœuf, pâtisserie bi encore y a des croissants am na pain chocolat, cake am na. Yaa ngi dégg. Bon, liñ fi xewal li ñu fi def moom, wax dëgg Yàlla bari na quoi, kenn mënu ko expliquer. Su ma ko naree expliquer sax du ma fi jógee. 6 millions, 7 millions à peu près ci ndekki rek. Tey ndekki rek. Waaw, yàgg nañ ñu ko taxawee. D'ici 5 ans ñu ngi koy taxawee. Ba tey fi mu nekkoon fa la nekk. Def ci année passée la ñuy def, mais ba léegi dafa yokk. Waaw, ñun moom ñu ngi fi, ko képp ku ñu soxla rek mën na gis Cheikh Ablaye Fall, mu ngi fi. Pare na pour jàppale ñëpp, pare na pour jàppale bépp jeune boo xam ne dafa jóg pour togg, pour jox nit ñu lekk. Parce que yaakaar naa jox nit mu lekk, tiyaaba bi ñu ci am, Yàlla rek moo ko xam, kenn amul lu ko fay. Mu ngi dëkk Mbour Séeréer Kaw. Numéro téléphone am 77 526 52 78. Et boo ko contacter rek, boo ko soxlaa moom, mu pare na pour ñëpp, pare na pour jàppale ñëpp, fépp fu mën doon Sénégal, fu mën a dem, fépp fu mën a dem service foofu. Mais magique Mbour Séeréer Kaw.
Soobu nan la xasaayu nan dootunu taxaw di la liggéeyal ca la la neex.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Soobu nan la xasaayu nan dootunu taxaw di la liggéeyal ca la la neex.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Di la siyaar ca la la neex.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Addi Yàlla ca la la neex.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Jox la ay këri cofe.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Jox la ay nagi cofe.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Ana ñi soo bu la xasaayu tey bañ a taxaw.
Ñoo ngi nii.
Ana ñi soo bu la xasaayu tey bañ a taxaw.
Ñoo ngi nii.
Ana ñi soo bu la xasaayu tey bañ a taxaw.
Ñoo ngi nii.
Di la liggéeyal ca la la neex.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Di la siyaar ca la la neex.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Yow Sëriñ Saali woo ne nu def la ngay sunu yitte.
Jërëjëf.
Nan la topp def la yitte.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Sëriñ bu mat sëriñ a jombe ñun ñoo ko am.
Jërëjëf.
Sëriñ Saali woo nu defal.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Murit na mel ni bëgg suukar ci sëriñam.
Jërëjëf.
Murit na yora ji koy xorodom.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Roñ roñi ñëw, roñ roñi dem.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Murit sangam rek a ko neex, yaa nu defi murit.
Jërëjëf.
Def nu ay cantaako.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Def nu ay cantaako.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Saxoo siyaar jëfi cofeel joxe addiya.
Jërëjëf.
War na kuy cantaako.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Yaanu boole ki la neex sa taalibe bi.
Jërëjëf.
Yaanu boole ki la neex sa taalibe bi.
Jërëjëf.
Yaanu boole ki la neex sa taalibe bi. Waaw waaw, soxna Ayda Saliwu Cuun.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Soxna Ayda Saliwu Cuun.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Soxna Ayda Saliwu Cuun.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Tey Daaru Salaam sagu nan.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Soxna Ayda tax na ba tey kuy jigéen fippu.
Jërëjëf.
Engagement soxna yaa ngi.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Amir yaa ngi, jëf jaa ngi.
Dem ba jeex ci
Sëñ Béthio yaa nu def, yaa nu defal cun, yaa nu defar.
Jërëjëf.
Yaa nu def, yaa nu defal cun, yaa nu defar.
Jërëjëf.
Yaa nu def, yaa nu defal cun, yaa nu defar. Waaw waaw, daf sa mbég rek anu neex.
Dem ba jeex ci Sëñ
Waaw waaw, daf sa mbég rek anu neex.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Daf sa mbég rek anu neex.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Te gannaaw màggal gi moo di sa mbég kon nu wan la ko.
Jërëjëf.
Gannaaw gàmmu gi moo di sa mbég kon nu wan la ko.
Jërëjëf.
Miiraasu joor lay jëf.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Gannaaw xasida yi moo di sa mbég kon nu jàng ko.
Jërëjëf.
Door sas wi mokkal ko.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Le 17 avril sa daje baak Serigne Saliou.
Jërëjëf.
War na ñépp waajal ko.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Le 17 avril bésu cofeel bi ñoo ko sasu. Le 17 avril bésu Serigne Béthio ñoo ko sasu. Le 17 avril bésu jàmm jaangi ñoo ko sasu. Le 17 avril bésu xewal yi ñoo ko sasu. Waaw waaw, ana ñi ko sasu?
Ñoo ngi nii.
Ana ñi ko sasu?
Ñoo ngi nii.
Ana ñi ko sasu?
Ñoo ngi nii.
Gor sa wax ja ñooy ñi ko wax.
Dem ba jeex ci Sëñ
Waaw waaw, gor sa wax ja ñooy ñi ko wax.
Dem ba jeex ci
Serigne Béthio, gor sa wax ja ñooy ñi ko wax.
Dem ba jeex ci Sëñ Béthio.
Sas yi.
Dana mat.
Gor ca wax ja ñooy ñi ko wax.
Ndax gaañi sas yi dana mat.
Gor ca wax ja ñooy ñi ko wax.
Ndax gaañi sas yi dana mat.
Gor ca wax ja ñooy ñi ko wax.
Sëriñ Béthio bég muy sunu ndam.
Gor ca wax ja ñooy ñi ko wax.
Sëriñ Béthio kenn ci ñun mënu ko fay waaw.